Xamuñu ne l'apparence est trompeuse, dañoo mën a wax lu leen wóorul. Te teg si nag dama doon préparer sama xew.
Nga préparé sa xew?
Ndiaye Lo da doon ma nar a takk.
Ah bon?
Waaw, ci côté màggal bi, weeru màggal bi.
Ah. Yaa ngi waaj sa mariage ak Ndiaye Lo?
Waaw, damay
Ak ki nga xamante ne moom mooy Bibis, ñu fas yéene waxtaanee keroog daanu bi nga xamante ne moom la fa daanu ci TFM, parce que ñu bari Sénégal ñu ngi naan bët buzz, mais ndey mili ji mi ngi nii. Dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet. Bibis, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu yow mi ma fi dalal, di nuyu sama papa ak sama yaay, suñu waay studio bi boos. Maa ngi nuyu Mia Weuz, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu waa Malika ak waa Guédiawaye, di nuyu Jo Boutique cosmétique, borom produit yu baax yi, kenn du moom.
Bibis, tey dañuy waxtaanee keroog sa vidéo bi nga xamante ne instant moom mooy def toile ci réseau yi, muy sa daanu bi nga daanoon TFM. Ñu bari neen loolu bad buzz, da nga bëgg buzz moo tax mu def ko. Lu waraloon sa daanu wala nga jékki-jékki rek daanu?
Daanu bad buzz dañ koy xam, daanu bu ñu créé dañ koy xam, ndax balaa ngaa daanu kon di nga wàcc. Mais su doon ay bad buzz kon du ma ci gaañu nii. Gis nga, mu ngi nii, sama tànk bi dama ko élastro, mi ngi nii. Waaw, gis nga, mi ngi nii, damaa gaañu kay. Gisoo loolu nu mettee? Xanaa man dofeewu ma ak bugguma buzz, yenn bëgg bëgg buzz. Man dama am buzz ba pare. Pour ñuy wax, man dama am buzz ba pare. Man nit ñi ma bëgg, sénégalais yi man la ñuy topp.
Sénégalais yow la ñuy topp.
Man la ñuy topp.
Kon daanu boobu tayoo.
Sax man la ñuy topp. Tayu ma ko, su ma ko tayoon dina metti. Xanaa kenn nag doful di daanu daanu lu bay sol talon yu gudd la nga xamante ni munoon naa faa jaaree damm, la nga xamante ne munoon naa faa jaaree sama yax bi déplacé wu. Xanaa nit ki sooy wut bad buzz di nga ko wutee neneen lu dul ay daanu.
Mais Bibis, yow temps yi lan mooy sa problème? Dañuy gis da ngay coow TikTok rek, lan mooy problème bi? Maa ngi dégg nga naan dañ maa tooñ ak nangam nangam, lan la?
Avant daanu bi dañ ma doon tooñ naa ma Bibis Njaay, lu nekk daal ñu ma koy wax.
Comme lu ci mel nan?
Man war naa wut jàmm, man ak Imaan def suñu son, ñu naan Bibis séeri Imaan, ñu may wax daal yi nga xamante ne rus naa la ko sax expliqué.
Muy comme lu mel nan?
3 mois, lu nekk ñu ma koy wax, avorté deux fois, lu nekk ñu ma koy
Ci yàq kenn, ci yàq Iman.
Nee na Njaay Lo moo ma ëmbal. Nga xam ne ñii bëggaluñ ma jàmm, ñaanaluñ ma jàmm, xamuñu ne man damaa respecté sama bopp. Loolu laa doon xuloo nag.
Loolu nga doon xuloo?
Waaw.
Moo tax chaque jour ñun ni Ndiaye Lo moo la defal loolu rek, nga yow tamit nga commencé xuloo internet.
Lu seen ñoom lu tax ñu mën a wax lu leen wóorul? Xamuñu ne l'apparence est trompeuse, dañoo mën a wax lu leen wóorul. Te teg si nag dama doon préparer sama xew.
Nga préparé sa xew?
Ndiaye Lo da doon ma nar a takk.
Ah bon?
Waaw, ci côté màggal bi, weeru màggal bi.
Ah. Yaa ngi waaj sa mariage ak Ndiaye Lo?
Waaw, damay wàcc sama xew bi, def lu Sénégal lu kenn musta def, toj fi solu solu yu bari. Sama xew bi daal, ay sama xew bi ni ma koy préparé, ñu catuma ndeysaan ma daanu ba xew bi ins bi jour buñ ko jàppoon, damaa ne ci dimanche bi naa xëy wax leen jour bi, yëgal leen ko far Yàlla ci samedi bi laa daanu, léegi ñu puusaat ko.
Samedi bi nga daanu. Mais yow Ndiaye Lo sànq ma gis ne da nga koo trompé, sànq gis nañ ay vidéo ak ki nga xamante ne moom mooy Waly Bambey. Kon nu mu demee noonu? Def naa ñaari jëkkër nga bëgg am.
Bëgguma am ñaari jëkkër de. Waly Bambey kat dafa ñëw bëgg a dugg.
Xaaral ma xajal ko.
May wayal Ndiaye Lo moom tamit day fecc ak man. Léegi en tout cas daal ñoom ñaar damay xool kan moom.
Am nga kuy bëreeg yow.
Rek damay xool daal ku ma ci gën a, ka nga xamante ne moo ma si gën a respecté, gën maa jox valeur. Es bi nag maa ngi xool ndax ñoom ñaar ñëpp xam nañ ni damaa infidèle.
Mais est-ce que doo ko ji fii jaafa comme ni ko Olof Ndiaye di defee, ji fii jaafa jëf rek Ndiaye Lo ak Waly Bambey?
Xam naa noonu laay def sax.
Mais Waly Bambey instant yi moom, instant bi nii moom pare nga pour génne moom, parce que Waly Bambey moom daa ñëw rek force boppam dugg, moom fëgg fekkul kenn, daa ñëw fëgg kenn ibulu ko, mu tëb palanteer yi.
Ah, danga maa bëgg a jaxaseeg Ndiaye Lo.
Ah déet, yow daa mel na nga tëb sa Ndiaye Lo, kon dafa mel na nga ko bëgg de rek.
Lan? En tout cas daal damay xool ci ñoom ñaar rek ku ma si gën a respecté, loolu laay xool.
Waaw, lay wax nii sëgg wala DG bi ñëw na.
Danga maa bëgg a jaxaseeg Sénégal.
Bi yow bis bëgguma laa jaxase. Yaa ngi comprendre.
Waa yow. Waa léegi awma droit infidèle.
Ah, da ngaa bëgg a infidèle.
Léegi ñoom ñaar, après damay xool ñoom ñaar ku ma si gën a bëgg. Mais en tout cas daal, Ndiaye Lo moom ñëw na ba commencé waxtaan ak parents yi ne dafay takk, daf may takk. Te nee na su ma takkee, man Ndiaye Lo ban problème lañ am? Moom moo nee na su ma takkee damay dem Touba. Nee na su ma rombee Njaareem, su ma rombee autoroute à péage bi ba ñëw Njaareem ba ñëw Mbàkke, su ma duggee biir Touba, nee na biir Touba amatul way.
Amatul way.
Nee na damay bàyyi way.
Ah.
Nee na di teel a yeewu. Nee na di teel a yeewu, root, bale kër. Nee na di ay ayantoo. Nee na ba pare may tëdd 19 heures. Ba pare nee na may jàng xasaayit. Loolu la ma wax.
Loolu la la.
Ma ne ko ma mënuma bàyyi way.
Ah.
Loolu tax waa.
Te nag daa mel nag yow sax ma benn affaire, yow sa couple ak Waly Bambey day daal di neex parce que ay ñaari woykat la.
Waaw, loolu moom day daal di neex.
Bu kii octave kii di ko kii. Te Waly Bambey dëkkul biir Touba, moom mu entre Touba bi la Bambey.
Bambey.
Moom loo ko bëgg a def moom mën nga fa.
Waaw.
Moom daa mel ni yéen ñaar di ngeen mën a nekk ku nekk di woyal sa morom.
Loolu moom dëgg la, mais damay xool ñoom ñaar ku ma ci gën a respecté rek, ndax Waly Bambey day wayalaate, Ndiaye Lo di feccalaate.
Ah, am nga kuy fecc, am nga kuy woy ba am nga man bi wis mii am nga kuy woy, am nga kuy fecc.
Am naa kuy way, am naa ku may feccal, te ñoom ñaar ñëpp, Waly Bambey moom wax naa ko man, xam na ni damay génn ak Ndiaye Lo.
Lu la gën a neex ci Waly Bambey yow?
Yuuxoom bi. Borom kër, borom kër.
Comme te yow fii nga jàpp Waly Bambey xas ko lu la saf tey.
Showbiz la.
Tey moom da nga koo jox sa xol ko.
Nu mu daan ma def Ndiaye Lo naka te nu mu daan ma def yëpp damaa nopp. Ndiaye Lo man rek lay topp.
Ndiaye Lo?
Moom man rek lay topp. Man ba muy wax affaire takk bi, maa ngi fogoo ni ay nax la, daf may tooñ, day kaf, naka te kaful.
Ndiaye Lo noonu la mel, da lay doxaan.
Naka te kaful yow bam nar maa takk yow. Sénégalais ne ñiwa gi naan kaf la, ñii naan showbiz la, mais en tout cas daal dañ may takk, dañ may takk.
Yow da nga koy dëggal yow.
Te moom dama ne ko mu jëlal ma appartement, mu ne Ci yaayam laay dem.
Fii ci Dakar.
Ma ne ko yow bëgg nga Dakar, léegi chaque weekend may dem di weekend ji, mu ne déedéet.
Waaw, Touba rek.
Touba rek. Te man yaa gën a xam ni yow moomoo, man su ma demee Touba damay bàyyi way. Te man moomoo, man bugguma bàyyi way, munuma bàyyi way, way laa munta bàyyi. Te Touba su ma fa demee damay bàyyi way, te bugguma bàyyi way.
Te bëggoo bàyyi way.
Mamadou.
No, xanaa nag Momo Ndiaye Lo nag bàyyi si ngay def nag.
Ii, bugguma bàyyi way daal, bugguma bàyyi way. Bugguma bàyyi way.
Bëggoo bàyyi way.
Te Ndiaye Lo nee na su ma demee Touba damay bàyyi way, doo wax ak moom.
Dinaa wax ak moom.
Waxal ak moom.
Dinaa wax ak moom, mais man Waly Bambey nag, man instant bii nii nag, wax dëgg fi Yàlla, fëgg porte yi nga ñëw ubbil ko porte yi, man moo ma jaaxal.
Ah.
Ba pare infidèle nag, ba pare taxaw devant tout le monde nga ne da ngaa infidèle.
Waa, xamuñu ne man damaa xew, dama am feeling.
Bu la neex ngay bëgg.
Loolu te ñoom ñu topp ma de. Léegi man ñee naa leen, nee naa Waly Bambey damaa infidèle, mais damay xool ñoom ñaar ki nga xamante ni moo ma si gën a respecté, jox gën maa jox gëdd. Mais en tout cas Ndiaye Lo mi ngi wax waxu takk, mais waaw kay, mais neen damay sëyi Touba te loolu day xaw a metti.
Day xaw a métti quoi. Ah, kon baax na, en tout cas mi ngi noonu, mais balaa ñu koy tëj rek, wax dëgg fi Yàlla.
Waly Bambey dañuy def duo.
Voilà, loolu dafa neex na neex.
Dañoo nar a def duo bu soft, bu cramé, bu sénégalais yëpp di coow.
Est-ce que ma ko
Loolu day garaaw, après dinañ def duo.
Ah, yéen ngi wàcc kon lu garaaw.
Ñu ngi waaj lu garaaw.
Léegi Waly Bambey jàpp ngeen ni boo diwee dina neex.
Dina neex, waaw, ñu ngi waaj lu garaaw, lu soft, lu cramé.
Bibis, kontaan nañu, lan ngay tàggatoo?
Ma leen di wax rek pour ñuy wax sama daanu bi. Sénégalais dama daanu, ñu war maa masaw, ñii naan moo ko tey, ñii naan tayu ko, ñii naan lii. Daanu bi dafa saf, mais cat la maa xalaa may wàcc sama mariage, jàppaguma jour, ku nekk naan ma kañ la, kañ la, kañ la, kañ la.
Kontaan nañu.
Maa ngi leen di fay, yow mi tamit ma dalal moom moo seen gaal please, kenn du yow, yaa wóor, yaa ëpp doole, waaw këy.
Kontaan nañu bu baax, dégg nga. Ayca, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf, ba beneen yoon incha Allah.